Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aaya ba daanu na, way wa mbëpp na. Xam nañu léegi li ray pël yi, màng nag yi, li nekk ci école coowal Yafu Selim yi. Ubbi leen L'Observateur. Président de la République di Macky Sall moo wax démb ba ñuy daloo, maanaam inauguré institut francophone ak formation, ne réewum Turquie, njiit la di Tayyip Erdogan moo sàkku ñu tëj école Yafu Selim yi. Président Macky Sall ne ba mu sàkkoo loolee ak léegi mat na 3 at, dañu doon xool ay pexe ak yoon yu ñu war a mën a jaar ba bañ a sacrifice élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fay jànge. Ba ñu laajee nag kilifa yu Turquie lu tax ñu war a tëj école yooyee, ñu leeral ñu illa ji boole ceeki daam ab attentat buñ doon jëm ci réew ma te sottiwul, bokk na ci li ko accéléré. Président Macky Sall ne ginnaaw ñi nga xam ne ñoo séq école yooyee nanguñu administration provisoire ba fekk lépp di leer, moo tax amuñu beneen pexe lu dul 15 école Yafu Selim yi nekk ci réew mi ñu tëj leen. La Sénégal nañu président Macky Sall nee na pression bu leen kilifa yu Turquie teg moo waral ñu tëj école Yafu Selim yi. Enquête dina kay nañu président Macky Sall tëj na wax ja, nee na ba ñu jëlee dogalub tëj école yi boobee yàgg na, def na ay weeri weer, waaye mënu su woon a jekki-jekki rek tëj daal di koy tëb tëj. Loolee tax kon ñu taxaw doon ci xoole élèves ya nga xam ne ñoo nekk foofee te kilifa Yafu Selim yi doon defal Yàlla ci ñoom, ndax seeni parents seen loxo jotul seen ginnaaw. Enquête nañu président nee na santaane nañu xool élèves yooyu nan la ñu mën a def ak ñoom ak fan lañ leen di def. Vox Populi nañu président Macky Sall dëggal na lañ doon laam-laamee, mu di li tax ñu tëj école Yafu Selim yi, président Erdogan moo ca dugal loxom, moom mooy ki ko tëjlu. Macky Sall nañ ñi forcé ubbi école yi xamoon nañ ne munta nekk, dañ ñoo bëggoon a tëggeek askan wi rek, bëgg a jaxase état bi ak askanu Sénégal. Le Quotidien nañu ko wax feeñ, président Macky Sall avoué nee na li ñëpp doon ruumandaat mu di waa Turquie ñoo tëjlu école Yafu Selim yi, wax ja tëju na. Jeneen wax ju tëju ràpp mooy wax ji jëm ci ñetteelu mandat bu président Macky Sall bi ñu doon wax ne mën na koo yóotu 2024. Sud Quotidien nañu ministre de la Justice, garde des Sceaux di Ismaïla Madior Fall nee na loolee munta nekk. Li constitution bi wax mooy ku jiite réew mi mënoo fee def lu weesu ñaari mandat yu tegaloo. Réew mi Quotidien nañu professeur Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, bari na ponk yu waxtaane, bokk na ci ñetteelu mandat bu président Macky Sall, wax na ci mbiri Khalifa Sall, wax na it ci honoraire yi nga xam ne avocat yu état bu Sénégal ñoo ngi koy laaj état bi. Le professeur Babacar Gueye waxoon jëm ci constitution beeg ni mu demee, yéenekaay bi dañu Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, weddi na ko. Walfadjri mel na ku naan ñu kon weddente moo ci am, ndax jàngat bi nga xam ne professeur Jacques Mariel Zouak am na ko dafay dëggal li professeur Babacar Gueye wax ci mbirum constitution bi. Nee na amul fenn fu ñu bind ci constitution bu bees bi ne mandat 5 at bi président Macky Sall nekki doxal nii dafa bokk ci ñaari mandat yi ko constitution bi may. Te it moom Macky Sall, ñaari mandat yi constitution bi mu wax 5 at la, président Macky Sall mi ngi ci mandat 7 at. Vox Populi nañu professeur Zouak dëggal na professeur Babacar Gueye. L'Observateur ma nga ca la mu xëye woon démb, mu di mbiri immigration clandestine, xëye ay témoignages yu doy waar te yéeme yu mu nangoo ci doomi Sénégal yu mu fekk ci Libye. Kenn ca ñu naan ko Lamine Diop, moom nee na seen benn xarit bu ñu àndaloon ci désert bi, mu di ci ndànd foy fayu Libye gi, fa la faatu, kenn suulu ko, fa la ñu ko romb jàll ndax amuñu woon ay moyen. El Hadj Cissé ne fële ci Libye bari na fay doomi Sénégal yoo xam ne ñi ngee ki gaañu gaañu ay blessure bali fetale leen ko def. Seydi Fall ne moom di dékku métit wi foofee am ca désert bu Libye moo ko gënal fuuf ñëw fii ci Sénégal di gis coono bi ndayam di dund. Borom doole xamul ndànk. Léegi ko nañu àddiyee Cheikh Béthio Thioune jiñ fi doon jaaba jonge fan yi yëpp, mu di àddiyee ju toll ci 270 million. Coow la nar naa yokk ndax ñetteelu Cheikh Béthio Thioune bi yëkkati na 30 million dolli ci àddiya ja, te it nee nañ duñ ca yam, am na yeneen ñaari enveloppe yu 300 million yu ñu bëgg a jox Cheikh bi ngir mu waajal ko màggal gi. Ñaari xale yu jigéen yi maccum tàngal tax ñuy patt patti ci kaw nit ñi di Eva ak Marichou, L'Observateur xëy na ci ñoom. Tàngal bi ñuy publicité mu di jiñi ji njeer, yéenekaay bi nañu wax ja daa dem ba ëpp, ne lu ne ña ngi ko cay wax, su ma koy màcc damay yéegal di ma wàcce, kii naan daf may patti pattiloo. Journal bi nañu publicité ba far dem ba mel ne waxtaanu caga. L'Observateur nañu ba mu génnee ak léegi internet baa ngi toj ci réseaux sociaux yi di kalaate, am sax ñu dem defi pétition ci Facebook bi, dajale ba am 3000 signature ngir di sàkku ñu publicité boobee bañ a jàllati, ndax daal ni ñu doxalee loolee dara ci rafetul. L'Observateur ne ñu li daaneel way wi nag mooy ba ñuy wax ba naan boo koy màcc dalay dolli kàttan, lu ne gaañi ñoo ngi koy wax di leen ko ŋàññe, ñii nee nañu aberrant, ñi ci des ne écœurant, ñenn ñi vulgaire, am ñu jàpp ne dafa ridicule, am ñeneen ñu gis ne mauvais exemple la. Te li ci gën a doy waar muy Eva di Marichou, Observateur nañu ci seen yëf yooyu dañoo yaakaar ne ñoo rey gaynde gi, waaye ay nit ñu waaye di lañ leen jàppe ñoom ak seen yëf.